Cécile ñëw na, Cécile Ndione Poñen, foofu laay defee live bi. Ku ci bëgg a xam dara ci li may liggéey nii, demal ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, di nga xam lépp lu xew ci TikTok bi ak lépp lu may liggéey pour jox nit ñi néegu sëy. Demal ci chaîne YouTube bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Bu boobaa di nga xam lépp lu xew. Partagé leen ko, sédd leen, séddale leen. Képp ku añ jógal, képp ku parewul sieste jógal, ndax Cécile tàmbale na live bi, fas yéene jàkkaarloo ak ñëpp, bépp sénégalais bu fi nekk ak ñi nekk bitim réew yi ñëpp, muudu muudu yeeg yëpp, maa ngi leen di woo ci live bi, fas yéene jàkkaarloo ak yéen. Ñi Yàlla def ne Yàlla def tey ne nañu yéeg, bu soobee Yàlla dinañu yéeg tey. Yàlla bu dogalee, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yéeg tey, di nga yéeg bu neexee Yàlla. Ñi may la naan kot tuma kot léegi, Cécile laajatul kenn kot, ku ñëw di nga yéeg, ku ñëw di nga yéeg tey ci live bi. Donc live bi joxe néegu sëy la. Salaamaaleykum. Bi boo ngeen daal di daw si ñëw parce que 19h30 dinaa jeexal bu neexee Yàlla.
Def jàmm.
Ça va sëñ bi, ba yaa ngi ci jàmm?
Waa jàmm baaxee.
Di kontaan ci yow rek ci teewaay bi, di rafetlu tamit.
Waaw, merci beaucoup. Waaw, man mi dugg kay, man maa war a kontaan parce que damay dégg ngay wax ci lu rafet rek ngay wax quoi.
Dëgg la.
Parce que sëy moom, képp ku koy defar moom, ñaara koy defar, mais nag ku jóg di defar aussi, kooku itam delloo dañ koy delloo njukkal parce que nit matul daal.
Dëgg la, dañ koy mattali.
Waaw, nit dañ koy matali en même temps. Xam nga jamono bi fu mu toll nii, xam rek foofu lañ toll daal. Waaw, mais Yàlla baax na et puis li nga ci jublu, Yàlla ci Yàlla defal la ci, xam nga, tawfiq ak taysir quoi.
Jërëjëf, ñu bokk lépp ñu ñëpp.
Waaw, man nag am naa soxna quoi. Waaw, man moom am naa soxna, wax dëgg Yàlla am naa soxna nice.
Dëgg la.
Mais su ma amee benn itam bu baax rek, xam nga, day jaare day daare tranquille quoi. Waaw, mais maa lay bëggee bu baax nag.
Dëgg la.
Waaw, maa lay suivre ba ci kanam.
Waa d'accord, kon d'accord sëñ bi. Kon kooku bokk na ci ñi may topp bu yàgg yàgg, mu gis live bi rek daal di kii di Tata Cécile. Kon maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax. Partagé leen live bi, Cécile tàmbale na live bi. Képp ku ci jotul, dimbali leen ma ngeen séddale live bi aha ba ñëpp a jot ci. Donc maa ngi nuyu Fatou Touré. Aca, jox naa la nuyoo bi.
Waaw Cécile, ça va?
Touré, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi lay suivre.
Dëgg la, yal na sant yàgg. Sànq tase nañ fi.
Dëgg la.
Yëg ñit trop sax. Bu Live rek mu dugg si rek daal di wéttali ma.
Noonu la, noonu la.
Kontaan naa ci yow Touré. Yal na Yàlla
Wallaay, amin amin. Li ngay def moo am solo, moo tax lu baax rek ngay def, moo tax ñu lay topp.
Dëgg la. Aca, aral ma jox Fatou nuyoo na. Waaw Cissé.
Salaamaaleykum.
Cissé, ma jox la. Aha, léegi maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, yow la kan kooku te kàddu gi na yéeg ci kaw, bu ma koy wax ci suuf. Yow la?
Fatou Cissé.
Fatou Cissé, aca, kàddu gi na yéeg ci kaw tuuti.
Maa ngi leen di ziar, mbaa yéen ci jàmm bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Man de dugg ci live bi tey, chaque jour dama koy suivre waaye mënu moon a fexe ba dugg. Xam naa tey la ko Yàlla dogal.
Tey Yàlla yaa waaw, Yàlla moo ko dogal tey.
Dëgg la, maa ngi rafetlu lii yëpp, waxtaan yëpp am na solo bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Am na solo bu baax. Jigéen gu baax man nga cee soppeeku. Képp ku bëgg a baax rek mën na laa soppi bu baax a baax a baax. Waaw, man de teewoon naa ko bu baax a baax, rafet lépp rafet, lépp rafet. Kontaan naa bu baax. Tey nag laa am.
Fatou, yaakaar naa da ngay wut néegu sëy wala da nga doon nuyoo?
Parce que live bi pour kuy pour joxe néegu sëy la.
Waa, dama doon wut waa.
Waa, da nga doon wut. Yow Fatou, ñaata at nga am? Mos nga sëy wala?
Man 20 ans.
20 ans, mos nga sëy?
Waa.
Am nga ay bant?
Hmm?
Am nga ay bant?
Déedéet.
Amagoo bant. Fatou, ban kañ nga ma commencé topp?
Hmm?
Kañ nga commencé di ma topp ci TikTok bi?
Man na 2 mois de, man na 2 mois de. Man maa la doon topp yenn saa yi su ma liyee, soo ma envoyé benn lii, mën naa la gisuma lien bi, man la.
Fatou, abonné nga ci sama TikTok bi?
Waa.
Ak chaîne YouTube bi, defaral sa sëy bi?
Waa.
Fatou, léegi ban jàngat nga gis ci sama vidéo yi, jàngat boo xam ne touché na la tey jii, buñ la joxoon néegu sëy di nga moytu lu bëree bëri pour li la daloon ci sa sëy bee mu bañ laa dalaat?
Dëgg la, dëgg la. Man duggaguma néegu sëy nag.
Duggugoo néegu sëy?
Déedéet.
Ah, kon déggoo ma sànq, maa ngi lay laaj ndax mos nga sëy, nga ni ma waaw.
Dégguma, dégguma.
Ah, mosoo sëy, mais da ngay wut borom kër daal maanaam.
Déedéet.
Ah, wutoo borom kër?
Ah, damay wut kay, waaye dugo liyeguma daal.
Pare goo. Kon Fatou, da ngay daal di wàcc nga seetaan live bi.
Non, pare naa laa wax, pare naa la wax ma loolu de, dama ne la dama wut waa.
Ah, da ngay wut. Ah, léegi borom kër bu am ñaareel nga bëgg wala aawo?
Aawo.
Aawo bu këram. Ah, Fatou, léegi ku am ñaata at nga bëgg?
Loolu moom ça dépend rek, man garaaw borom problème boobu.
Ah waaw, d'accord. Léegi xaaral ma làmbatu kan.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Samba si ligne bi nga ma fekk de, boobu ba léegi maa ngi toog di déglu rek yow.
Ah.
Waaw, kon dugal, waaw, dugal, waaw, bàyyi naa la. Waaw, dugal, waaw.
Am na ligne bi la ma fekk de, man maay numéro 1 toog di xaar.
Ah, Aliou, aca waxal.
Jëlal, bàyyi naa la.
Ah, aca boobu noonu la ma def man de.
Aliou.
Tata Cécile laa doon xaar mu jox ma foofu.
Waa, bu leen ndànk rek, bu leen jaxasee live bi. Désordre bu amee ci live bi rek dootul baaxati, kon damay daal di wàccee.
Dëgg la kay, dëgg la.
Waaw, ndànk rek ñu déggante.
Ça va, na nga def?
Aliou, waxal aca, maa ngi ci jàmm.
Ci panel bi yëpp. Ça va?
Ça va bien, Aliou.
Waaw, tata.
Waaw Aliou, da ngay wut soxna wala?
Waaw, man nag Yàlla def na yor naa ñaar. Mais yow sa bopp. Man yow dama lay suivre.
Dëgg la.
Da nga maa dimbali ci lu bare bare ci selon say vidéo. Parce que man tollootuma fu may wax ak soxna. Si ñi ngay envoyé rek. Yooyu laay jël di def samay analyse. Di gëstu te di li nga ciy wax yëpp man dama koy gis.
Dëgg la.
Muy ci côté lu négatif, muy ci côté lu positif. Yàlla dafa def fan yële passé si début koor gi dama am tuuti werante ak sama soxna. Mais bi ma toogee bëgg réagir, dama ne noonu naa jël sama temps, comme man amoon sax habitude di concentré wu ci TikTok.
Dëgg la.
Mel ni Yàllaa ma indil sa vidéo.
Aha, Yàlla.
Vidéo bi mooy bi ngay wax naan jig jig góor bu laalee sa téléphone ngay tëb di dal. Xamal ne soxna soosu bëggu la. Góor bu la bëgg mooy contrôler sa téléphone.
Dëgg la.
Góor bu la bëgg moo lay tere nga bàyyi. Góor bu la bëgg moo lay lijjanti. Góor bu la lijjantiwul rek bëggul. Góor bu jëlul sa téléphone xool ko bëggul. Gis nga ba ma jëlee vidéo bi ba envoyé ko ko. Non, yaakaar naa message boobu li mu réglé yow mënoo ko xam fi nga toog. Man damay toog di dawli di la ñaanal rek. Parce que nit am na foo xam ne bu fa
Jërëjëf, Yàlla ñu bokk lépp.
Xam nga li waa ji benn waa ji sànq wax rek, say ñaar la, mais ka nga xam ne moo nekk ci diggante bi di réglé, kooku moo ci ëpp solo. Kooku moo ci ëpp solo. Parce que yow sa wax wane ne dama far ci yow, wanewul dama far ci kële, mais da ngay teg ay preuve yoo xam ne dina dimbali góor yu bëri tey ñu mën a xam fu ñuy teg seen tànk, nu ñuy gérer seen borom kër. Moo tax say message dama koy jël enregistré ko, maanaam léegi yow yaa may tontul à ma place. Man Man damay obligé jël sa vidéo envoyé ko ko moom.
Merci.
Moom su ko liiree dina gis ne yow moom ngay waxal. Moom su ko liiree dina gis ne man moom lay waxal.
Dëgg la.
Laa dina ma mën a permettre man li ma ko bëgg a wax yëpp, yow waxal nga ma ko ci diir bu gàtt.
Ñoo bëgg a sëy.
Moo tax ma ne la fi mu toll nii man du ma def yow lu dul di la félicité. Sénégal bi ma toll nag moom yaakaar naa yàbbi moo ma gënal seex. Doy na sëkk.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Donc kontaan naa, sa kàddu yi rafet na. Comme nit ñi bari nañu tool, nit ñaa ngi yegg si ma daal di kontaan naa.
Waaw waay.
Léegi mu jox keneen kàddu bi.
Amul benn.
Samba.
Salaamaaleykum.
Samba aca nga bar parce que nit ñi ñu ngi ñëw.
Waaw, man ab yaay Fall laa yittewoo. Ab yaay Fall daal laa yittewoo.
Da nga ñëw pour wàllum soxna?
Waaw.
Samba, foo dëkk ak ñaata at nga am? Samba.
Am 25 ans.
25 ans. Fatou.
Waaw.
Samba, da ngay yëngu ci lan?
Touba laa dëkk.
Damaa naan.
Dëkk Touba.
Def ñi ma def ko woon Sanex.
May leen ma kii di wax, kii di wax.
Soudeur métallique.
Nekk ci kaw na tëj micro am.
Waaw. Allo, waaw.
Waaw, acca Samba, yeggaleel, continuer.
Allo.
Waaw, acca.
Waaw, soudeur métallique laa liggéey.
Waaw.
Waaw. Ko yaay Fall bu baax.
Am nga soxna wala amago wala beneen jéegu?
Non, amaguma de. Amaguma nag.
Mosoo am?
Non, benn waaw, benn waaw.
Am nga benn nii. Samba, wax ji leerul.
Non, non, amaguma, amaguma.
Am nga benn? Waaw kay, wax ji day leer.
Non, amaguma, amaguma instant bi.
Waaw, soxna bu am ñaata at nga bëgg?
Man de 20 ans ba 22 ans rek. Nekk xale rek.
Samba, yow fan nga dëkk? Fàtte naa la laaj. Touba nga wax?
Touba, Touba Ndindi Sëñ Fall.
Waaw, léegi da nga bëgg ko am 25 ans, mosoo am soxna. Donc aca ma jàll ci keneen, ma xool jigéen ñi fi nekk. Aha. Fatou. Fatou.
Micro am de. Fatou, est-ce que mu ngi lay dégg?
Fatou.
Naam.
Fatou, ku ma woowati tamit dee leen teg téléphone bi, bu leen bàyyi téléphone bi ngeen dem, ndax nit ñi bëgg a yéeg bari ñu te sama temps bariwul tey. Léegi Fatou, borom Touba boobu doon wax léegi, yaakaar naa dégg nga Samba, dégg nga ay kàddu.
Waaw.
Léegi est-ce que mën nga koo am nga loo koy laaj moom Samba?
Waaw.
Acca, yow laay dégg.
Moom mu ni mosul am jabar.
Nee na mosul am jabar.
Non, non.
Ah, yaa ngi dëkk Touba. Yaa ngi
Wax lan, yéen la ñuy déglu de.
Waaw Samba, yow lay waxal, da ngeen di baral loxo bi te ngeen wax ci kaw.
Waaw, maa ngi dëkk Touba, waaw. Waaw, maa ngi dëkk Touba, waaw, Touba.
Man ah, waaw, baax na.
Ah waaw, amaguma de, waaw, moo ko amee baax na.
Naa leen déglu rek après.
Ah.
Man amuma benn question boo xam ne mën naa la ko proposé de, naa leen déglu après.
Dégguma. Ah, baax na. Baax na. Yow foo dëkk yow? Yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk tey Diourbel, maa ngi Dakar nag instant bi.
Ah, yaa ngi Dakar, ah. Waaw.
Samba, léegi nan nga mën a yore soxna?
Ma mën a yore soxna? Soxna moom ko yor da nga ko dëkkal, da nga ko dëkkoo. Léppam yow la war. Ay besoin lépp daal yow la war.
Naa ne yore soxna moom. Naa ko yërëm, naa ko yër. Aha.
Naa ko sang.
Dara du ko met lu ma mbokk ak moom.
Est-ce que yaakaar nga ne mën nga wax ak moom ci suuf? Fatou?
Naam.
Yaakaar nga ne mën nga sottanteeg Samba?
Waaw, ba tey waaw, mën naa ne waaw.
Waaw.
Ci suuf ma xool.
Waaw, baax na.
Léegi Fatou, na nga bàyyi xel ci sama vidéo yi te Samba aussi, bépp bu ngeen commencé sottante xalaat, ndax yëf yi du benn fan, du ñaari fan. Loo gis aussi def na ko loo xamante ni méngoowul ci li may wax ci sama vidéo yi, nang ma def si te bu boobaa na nga bàyyi, parce que lépp lu ma def rek dañuy doxal ci li may wax ci sama vidéo yi. Te du góor ñi ñëpp, du góor ñi fi nekk ñëpp ñoo may topp tamit. Jigéen ñi am na ñu may topp, mais am du góor ñi ñëpp ñoo may topp.
Waaw.
Am nañ góor ñoo xam ne bu ma leen envoyé sama vidéo te ñoom ñoo ma jël sama numéro ci TikTok bi, bu ma leen partagé ñu ne ma vidéo yi doy na. Léegi mën ngeen toppante ci suuf, ku nekk abonné ci moromam, naa déggante ak yéen ci WhatsApp bi ci suuf.
Baax na, waaw.
Incha Allah.
Te na ngeen moytu, ma bamtuwaat ko kon ni ma ko waxee, am na ñu ko bëggul dégg, mais damay wax ak pour ñëpp. Film porno yi bëgguma ku koy envoyé. Képp ku la ko envoyé Fatou wala keneen envoyé keneen, na ngeen ko bloqué. Dégg ngeen ma?
Waaw.
Aca toppante leen ci suuf.
Ne ko waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nga dem envoyé ma message WhatsApp.
Donc may leen ma tuuti ma fàttali ñi muy seetaan ak ñi toog aussi di déglu live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la, ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax ak ku góor ki soxla soxna bu baax, moom laay joxe ci live bi. Ku ci comprendreul dara, da ngay dem ci sama chaîne YouTube bi, defaral sa sëy, nga xooli li ma fa def, nga mën a xool affaire bi nan la demee. Ku comprendreul te bëgg xam affaire bi nan la demee, demal ci defaral sa sëy chaîne YouTube bi, boo ko seetaanee di nga xam lépp lu ne ci biir. Ñiy bind aussi maa ngi leen di nuyu saa su nekk, mënuma leen fàtte. Yàlla ñi mu dogal nañu yéeg kon dañu kan laay jox kàddu gi.
Salut maman.
Ça va?
Ça va, sant Maa ngi sant Yàlla baax na, maa ngi sant rek.
Sané, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Sané, foo may woowee?
Man maa ngi lay woowee Fass Mbao.
Fass Mbao. Sané, ñaata at nga am? Da nga ñëw pour wàllu soxna wala?
Waaw, wàllum soxna, waaw.
Ñaata at nga am?
Man 31 ans.
31 ans. Mos nga am soxna?
Non, mosuma am soxna.
Amoo bant tamit?
Déedéet.
Samba, da ngay yëngu ci ban genre liggéey?
Man menuisier. Waaw.
Dakar nga dëkk?
Waa, Dakar laa dëkk, waaw.
Ok. Léegi da nga bëgg soxna bu am ñaata at? Ku mos a am doom ba pare sëy, mos a am doom wala ku mosul sëy?
Non, ku musul sëy, ku musul am doom, 20 ans jëm kaw.
Moom nga bëgg?
Waaw.
Aha, d'accord.
Incha Allah.
Waaw, xaaral ma xool keneen. Ami. Soxna si, na nga def yow mi taal sa kii umu?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, namm naa la.
Maa la raw na ko foofu.
Ça va, nii cool, alhamdulilah.
Ah, na yàlla na sant yàgg.
Sañse nga de.
Ah, yow laa ko tudde.
Yaa ngi ba mode sa monde.
Waaw, yow laa ko tuddee. Léegi maa fii da ngay wut néegu sëy wala? Da nga ñëw Jëkkër ngay wut.
Waaw, jëkkër laay wut.
Mos nga am jëkkër?
Déedéet.
Mosoo am doom. Yow dafa mel ni dangaa pare de, dangaa pare taxaw tekk. Donc da ngay yëngu ci
Wane sama kanam nii. Ah, sama caméra, wane sama kanam nii. Man maa doon wax 0-0 laa bëgg a commencé.
Dëgg la, Dëgg la. Léegi yow ci ban genre liggéey ngay yëngu? Sa at ñaata la?
Man damay jaay.
Da ngay jaay.
20 ans.
Aha. Léegi ñaata at nga am?
Mos naa yóbbu weex bi. 20 ans la am.
20 ans nga am. Léegi aca góor ñi fi nekk, yow Fatou da nga bëgg a ñaareel wala aawo? Ah Fatou.
Kan?
Ah kii.
Fatou Oumy la.
Umu Umu.
Waaw.
Ah, man 00 laa bëgg a tàmbale. Aaw.
00 aaw buur këram.
Waaw, koo xam ne musul am, ma ni musuma am. Ñu commencé nag 00, mas bi commencé 00.
Donc góor ñi fi nekk, ku dégg kàddu um moomu, léegi boo bëggee wax ak moom, aaw buur këram la bëgg te mosul sëy, mosul am doom. Léegi ndax am na ku fi nekk ku bëgg a wax ak moom?
Ok, d'accord. Umu.
Saane aca.
Umu, ça va, naka la?
Ça va bien, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Samba.
Camara.
Sané. Sané.
Aha.
Sané, comme kii wax ak yow dafa taal caméra am te moom niroo nag ku taxaw tekk, yow boo ma mënee taalal sa caméra dina ma gënal.
Man yaay booy nag, man moom fa dëgg Yàlla moom du ma la fen de, dëgg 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 bu jotee rek xaw ma sax fu na lay def ba taal caméra bi. Am naa yéene trop pour taal ko, mais xaw ma na lay def ba taal ko. Miinu ma TikTok nag bu baax.
Dëgg la.
Waaw, bu dëgg jotee rek. Billaay.
Léegi aca aca dem.
Ummi nga ne?
Taala sa caméra.
Su ma ko mënoon def ko, billaay, barke Serigne Saliou Mbacke, billaay, Yàlla xam na lool.
Gëm naa la, gëm naa la, nañ doxal.
Aha, ay bisimilah.
Léegi aca.
Xoola caméra bi fi nga koy taalee ci côté micro bi, sëñ bi, soo xoolee ci suuf fi nga bësee micro bi. Fi mu dendeel am na fu ñu bind kii genre caméra, foofu ngay bës. Sa gauche lay nekkee.
Waaw, parce que fii gis naa caméra, gis fi invitation, fleur ak cadeau.
Ak cadeau rek moo fa am. Kon ñëwul, des fois du ñëw, loolu moo tax.
Waaw, moo nekk fii ci suuf rek, loolu laa gis fii ci suuf.
Tata nee na nga jël kii, nee na ne ko xaw ma.
Waaw, aca xaaral ma jël keneen.
Ok Oumy.
Waaw, mënu ko taal sans abonné. Waa dëgg la kay, princesse.
Oumy.
Aha.
Naan.
Ok, d'accord, nga ne?
Waaw.
Ah, man moom musuma sëy, moom musuma am bant. Te man awa lay wër.
Maa ngi.
Waaw, wër ma ñaareel nag.
Maa ngi, man tamit aawa laay wër.
Ok, d'accord.
Ah, Mamadou nu mu tudd Sané.
Aha.
Yow yaay wax.
Waaw, man la, waaw.
Saane, foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Fass Mbao.
Ah.
Si loo yëngu?
Awa.
Man menuisier peintre.
Sané, koy waxal?
Qualité yi ma bëgg ci góor am nga ko, mi ngi ak yow.
Sané, koy waxal?
Man kii laay waxal que Umu. Ummi laay waxal, Ummi. Yaa ngi may dégg, tata?
Waaw.
Waaw, Ummi, Ummi laa nekk di waxal.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne maa qualité yi ma bëgg mi ngi ak yow.
Mooy yan, ban ak ban?
Góor gu baax.
Aha.
Góor gu am diine. Góor gu responsable.
Aha.
Góor gu bariwul wax.
Aha.
Góor gu mënul wanewu.
Aha.
Góor gu tabe.
Aha.
Boobu laa bëgg.
Ok, d'accord, li nga wax
Ku am classe, ku am classe, góor gu am classe.
Ah, Umu.
Ok.
Naam.
Umu, aca tënkal fu mu ne nii, parce que li ngay wax, est-ce que yow seetaan nga sama vidéo yi sax? Góor bu am classe, bu tabe, dafa mel ni loolu nga wax bu ma dégloo ba déglu.
Te aussi tamit nee na góor bi nga xam ne góor bu bëriwul wax, xam nga aussi tamit boo gisee li nga xam ne
Wax bu mënul wanewu.
Ah, Umu, kii léegi da ngay daal di wàcc nga seetaan vidéo yi tuuti.
Pourtant li ma wax qualité yu kii la de.
Waaw, wàccal nga seetaan vidéo yi tuuti, maa fi wàccal.
Amul problème.
D'accord. Léegi acca, ana ñi ci topp?
Donc bëgg naa saa su nekk, surtout jigéen yi, ngeen di xool vidéo yi, parce que des na lu bëree bëri bëri. Vidéo yi, seetaan leen ko, ngeen xool lan laa ci wax ak lan laa ci jàngat.
Yow looy ree mu ci suuf? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Moom mais na ko message rek mama, moom intéressé wu na ndaw si. Ah, ndaw si taaru na, macha Allah.
Kan mooy wax ci suuf?
Man la, man Kinus.
Waaw, danga may may tuuti bu may wax, da ngeen may may ndax mu mën a dégg.
Ok.
Acca Mamadou.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na nga def?
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen nuyu bu baax, Cissé.
Waaw, mbaa waa kër ga ñu ngi ci jàmm?
Waa, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw, yal na jàmm yàgg. Mamadou, foo may woowe?
Waaw, maa ngi lay woowee, nekkuma Sénégal nag. Bon, mais man damay woote, yow yaa tax man ma woote.
Dëgg la.
Pour comme ki jàll sànq li mu doon wax, ñëw di la féliciter. Man nag góor laa, am na benn soxna te parewuma pour takk ñaar, parewuma pour takk ñett, parewuma pour takk ñeent. Loolu sama décision la. Si benn jabar boobu daal ma Yàlla may, moom lay ñaan Yàlla deewaale ci. Sama décision la, yem ci. Loolu nag man la concerné. Bon, yow nag li tax ma lay woo, damay gis say vidéo lu bëree bëri, di wax ne say vidéo kese kese rek dafa defar, même boo deful woon live bi, bu ñemee si vidéo yi rek dafa defar. Kon lii ngay def nii, man dama la si féliciter, di la encourager, parce que ku jiitalul ba kenam, jiital xelam rek, bu dégloo say vidéo comme ki jàll sànq, Saliou la xaw ma, am na ko doon wax sànq ci suuf, dafa wax lu am solo, nee na toog na am problème xaw ma lan. Man nag du question, gis nga sëy boo gis day am problème.
Dëgg la.
Sëy boo gis day neex di naqari, mais man dama ne sëy méttiwul, manque de communication moo ciy nekk des fois ak réeroo bu ndaw. Mais sëy man la ko noonu, dama ne sëy méttiwul, man noonu laa ko jàppee man, parce que alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi si 8 ans wala 9 ans de mariage, Yàlla may ma si ñaari bant, te am na ay principe yu may demee ci sëy yoo xam ne Yàlla daf ma siy dimbali ma koy fekk. Mais yow su ma dégloo say vidéo toujours, lu ma laal rek damay fekk dara, soit ma koy gis nit ñi ñu koy dund wala man ma koy dund, et cetera et cetera. Kon dama lay ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaar Yàlla mu sàmm la, bonne continuation ci li ngay def. Di wax ne góor ñëpp ku si jiitalul caaxaan ak jigéen bu si jiitalul caaxaan rek, nañ lay déglu, xam ne njëriñ rek moom moo si nekk. Man loolu laa gis, mais man vraiment yéeguma pour ut jabar wala di ut et cetera. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, ku ko amul Yàlla na ko Yàlla may.
Dëgg la, Mamadou.
Tamit Yàlla na ko Yàlla may vraiment, waaw. Merci beaucoup. Yow yaa tax ma yëg te depuis semaine passée. Waaw.
Kooku sama Kontaan naa ci yow daal.
Depuis semaine passée.
Yéen bu ngeen yéegee damay am envie ci live bi bu baax.
Dëgg la.
Ndax ñoom wax dëgg si Yàlla, saa bu ñu yeewoo ñu ngi may nemmeeku nan laa def. Moodu Moodu yi, kontaan naa ci yéen ñi nekk Sénégal aussi, bàyyiwuma leen de. Kontaan naa ci ñëpp nag.
Non, yow yaayu àdduna nga. Waaw, yaayu àdduna nga. Tey message yi ñuy wax nii, buñ ko mënoon jàllale si bépp langue sax dañ koy def, parce que luy motiver nit ñi la, luy defar la. Kon bonne continuation. May ñaanal ñëpp. Célibataire dafa métti si góor ak si jigéen. Jigéen bu conscient bu nekk yaa ngi ñaan Yàlla am jëkkër, góor bu conscient bu nekk yaa ngi ñaan Yàlla am jabar. Kon ñi ko bëgg, Yàlla na leen Yàlla boole ñu nekk si nekkin bu neex. Te vraiment bugguma jël ligne bi daal kii si depuis semaine passée laa bëggoon dugg, mais Vraiment kontaan naa, merci beaucoup.
Dëgg la. Merci Diop Juba, yal na la jàmm topp, jàmm Yàlla aar la, sàmm sa famille, sàmm sa njaboot.
Amiin, amiin.
Kontaan naa, merci, jërëjëf sama Moodu Moodu Ngom. Léegi acca ma fàttali nit ñi li ma fi tax a toog live bi pour joxe néegu sëy la. Ku jigéen ki ma newoon tata damaa bëgg a jëkkër ju baax, ak ku góor ki ma newoon tata wutal ma jabar ju baax, moo ma fi tax a toog weccante li nga xamante, joxante li nga xamante ni mooy néegu sëy. Moo tax ma toog fii di kontaan, di nuyu ñëpp, mënuma fàtte kenn, bu ma limee rek juum. Aha, bu ma limee rek juum. Kon acca, ku ci comprendre dara, demal ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, am na lu fa nekk, nga xool, nga gën a comprendre li tax ak lii lan la tekki. Maaleykum salaam.
Ça va, Cécile, ça va?
Ça va bien.
Maïda, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Waaw, acca, nuyu naa la, may ma tuuti ma dem ak kii.
Waaw.
Acca.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Kinoos Acca. Kii di kino, acca, waxal.
Maa ngi ci jàmm, mama.
Sëñ bi, waxal, waaw.
Allo.
Ki noos, waaw.
Man mi wax de, waa man mi ci suuf wala ma Waaw, ma ne maa ngi ziyaar ñëpp, ngeen ci jàmm.
Ki noos aca. Waaw.
Alhamdulilah, waa nga dañuy rafetlu émission bi moom. Macha Allah.
Da nga ñëw pour néegu sëy wala?
Waa, su ma amee néegu sëy dama ko.
Waaw, mos nga sëy? Ñaata at nga am?
Waaw, mos naa sëy, man maa ngi am 27 ans.
27 ans, am nga bant?
Waaw, benn.
Am nga benn, aha. Léegi da ngay wut borom kër daal, maanaam aaw nga bëgg wala ñaareel?
Man kay bu ma ci am baax na.
Boo ci am baax na. Donc jëkkër ju am ñaata at nga soxla?
Man koo xamante ni mun na nekk jeune wala demi pas rek.
Ah, loolu yëpp bëgg nga ko.
Waaw.
Sa at bi wax nga ko léegi.
Ah, kii na wàññi rajoom.
Borom rajo bi na wàññi rajoom.
Na ma dugg.
Yow ñaata at nga am?
Na tëj ñi micro, man 27 ans.
27 ans nga am.
Waaw.
Da nga ne loo am bëgg nga, donc am na kenn ku ngi nii nee na lu mu am baax na, ñaareel wala aawo. Saane.
Naam.
Aca, ndax mën nga wax ak soxna si?
Ah, man dama newoon kat man.
Waaw.
Aaw laa soxla bu musul sëy.
Wax nga dëgg, da nga ne woon mosoo am soxna, da nga bëgg ko mosul sëy.
Effectivement.
Waaw, fàtte naa ko. Ami Guèye, Guèye.
Salaamaaleykum, tata, ça va?
Ça va Ami, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Naka
Ana waa kër gi, baa ñu ngi am jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, sant.
Waaw Ami, da nga ñëwoon wut si néegu sëy wala?
Waaw, dama ñëwoon wut si néegu sëy.
Waaw Ami, mos nga am jëkkër?
Oui, am naa jëkkër, waaw moom.
Ah, am nga bant?
Waaw, am naa benn doom.
Ah, am nga benn doon. Ñaata at nga am? Ah, maa ngi gërëm ki ma jox fleur bi, kontaan naa ci fleur bi trop. Yal na Yàlla fay la, Yàlla aar la, sàmm la, yiir la. Jërëjëf, merci beaucoup, merci, merci. Ami Guèye Nioro.
Waaw.
Léegi nga ne mos nga sëy, sa at mën nga ma ko wax?
20 ans laa am.
20 ans nga am, am nga benn bant, mos nga sëy. Léegi aaw nga bëgg wala ñaareel?
Non, man bu ma ci am rek.
Loo am baax na. Ok. Bamba, Bamba, Bamba.
Bamba dafa tëj micro bi de.
Waaw, salaamaaleykum.
Ah Bamba, maa ngi lay bëgg a mere de.
Déet, ëpp naa de, Bamba kenn du ko mere.
Ah kon Bamba, bul sore sa téléphone bi.
Sori wu ma ko sax, dama doon tijji rek, damaa xaw a yéex rek, loxo bi yéex.
Waa dëgg la. Bamba, maa ngi lay nuyu. Da nga ñëw pour wàll soxna wala?
Waaw.
Bamba, foo dëkk ak ñaata at nga am?
Man.
Aha.
Kébémer, Kébémer.
Kébémer nga dëkk, ñaata at?
Man maa ngi ci 45 ans.
45 ans. Ah, mos nga am soxna wala beneen ngay wut?
Waaw. Maa ngi ak ñaar.
Ah Bamba, beneen ñetteel ngay wut?
Waaw.
Bamba, ci lan ngay yëngu? Ban genre liggéey?
Mbayum noor, mbayum noor.
Mbayum noor ngay yëngu.
Waaw.
Waaw Bamba, d'accord, xaaral ma dem nuyu Aïda.
Waaw. Ça va?
Ça va bien Aïda, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm ba.
Ana waa kër ga? Da ngay wut néegu sëy?
Waaw.
Mos nga sëy, Aïda?
Ah.
Aïda, mos nga sëy?
Waaw.
Am nga bant?
Waaw. Damaa duggoon kenn.
Borom kër gi ah.
Barki démb duggoon naa, barki démb.
Ah, barki démb duggoon nga.
Waaw, duggoon naa ba nga toog taxaw.
Daa am ku ma la booleeloon.
Waaw.
Ah, lu tax waxtaanook man ci WhatsApp bi?
Waxtaan na wax moom mu wax waxagul de. Insisté gul de, waxagul de.
Lan moo fi xew? Lan moo fi xew ci yéen ñaar?
Moom li mu bëgg moom nekk moom na pour sëyi la bëgg, te man ne ma la ko dama sëyi.
Ah, dafa bëgg ku mosul sëy.
Waaw, dafa bëgg ku sëyi, ku dem sëyi.
Maanaam daa bëgg kuy dem ba
Ku dem sëy te yow doo dem sëyi.
Waaw, ku dem sëyi këram.
Waaw, voilà.
Am naa, dégg naa li mu wax. Yow daal da nga bëgg a des seen kër, ku góor ki di ñëw.
Waaw.
Takkoo, takkoo, loolu takkoo la.
Waaw, Awa Gueye Ndioro, da ngay daal di wàcc, Aïda.
Waaw.
Waaw, da ngay wàcc.
Waaw.
Après.
Waaw.
Donc ma fàttale ñiy seetaan live bi ak ñi bind ci suuf, maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Donc ku bëgg a xam li fi xew, demal ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy. Fii dañ fiy joxe néegu sëy, ku góor ki ne soxla na soxna bu baax ak ku jigéen ki ne soxla na jëkkër ju baax. Inos.
Maa ngi nii.
Inos.
Maa ngi nii.
Inos.
Waa.
Am nga, mën nga laaj Bamba.
Bamba, waa Bamba.
Ndax am nga laaj yoo koy laaj?
Waa soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm baax a baax. Ñu ngi ci jàmm baax.
Ah, yow am nga jabar? Nga ne am nga jabar?
Man kay maa ngi ñaari soxna.
Ñaar, ah, dëgg la.
Waaw.
Yow bëggoo ñetteel wala pareego?
Ah kay.
Wala si ñaar nga yem?
Bëgg naa ba ñeent.
Ah, macha Allah, loolu de moom lu baax la moom.
Ah waaw.
Yaa ngi ci jàmm. Ah, Yàlla baax na, man de bu baax rek laa bëgg moom, waaw. Ku may téye rek gérer ma te Yàlla tax.
Man de léeg-léeg ñu ne baax naa, dama xamul dañ may jaayam déet nag.
Ah, ku baax kay xam nga sa bopp.
Ah waaw, parce que fi mu ne kenn du nangu ni damaa bon moom.
Waaw, loolu de dëgg la moom, ku nekk moom xam nga sa bopp. Moo baax.
Waaw, loolay problème bi.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg ñi ngi ma koy waxal de moom. Ma bëgg soxna su baax nag, ma bëgg soxna su baax su yiw nag.
Ah, ku nekk na wax li mu bëgg. Ku boo bëggulee rek amul nëbboo.
Bëgg naa.
Ndax du benn fan, du ñaari fan. Aca yéen waxtaan leen gaaw, ñu xool nu ñuy def.
Moom na xool rek su d'accord message ma.
Ah, Bamba, il faut mu laaj Bamba. Amoo laaj yoo koy laaj yow it?
Ah kay, dinaa ko laaj ba xam moom aman na borom kër wala amul gul woon borom kër.
Amoon naa kay, amoon naa.
Amoon.
Am na gone wala amu ko?
Am na benn.
Dina mën a sëy, dina mën a sëyi wala mënu ko?
Waaw, loolu kay amul problème. Amul sëy kay, waaw.
Ay, ñaata at nga am?
Ah.
Ñaata at nga am?
27 ans.
27 ans.
Waaw.
Kooku de Ko mag de, waaw.
Bamba. Bamba.
Waaw.
Bamba, kañ nga ma ko tàmbalee topp wala da ngaa tombé ci live bi?
Kan la, man?
Non, yàgg na maa dégg say, yàgg na maa déglu say vidéo de.
Mais yàggoo ma topp.
YouTube bi dem. Aha kay, da maa ngi lay topp. Man am na jamono ju nag dama daa jéem a wàcc say vidéo sax, mu mel lu ma daa xaw a të man, looloo ma jaaxaloon. Waaye yow koy say sa waxtaan, même laata may jë kee bi dugg ci live bi nii sax, toppaat naa ko lu bari sax.
Waaw, d'accord.
Am ci yoo xamante ne maa ngi ko bëgg a dagg nii pour di ko am, waaye sama soxna yi yàgg naa laa topp de.
Waaw, d'accord, merci. Aca léegi bu dee mën ngeen
Parce que wax dëgg Yàlla, yow foofu nga nekk moom fi mu ne tembe nii réew mi da ko.
Bamba, waaw, baax na. Aca léegi bu dee mën ngeen toppante, ngeen toppante. Bu ngeen paree ngeen def ma signe ci suuf. Kon ku nekk yor na sama WhatsApp.
D'accord, ñoo ngi wàcc waxtaan ci suuf.
Waaw, léegi da ngay abonné ci moom, moom mu abonné ci yow.
Dama doon.
Ah.
Bamba dafa mel ni wàcc na de.
Bamba, wala da ngaa bëggul wala?
Non, man kay, ah kay, man dama doon wax comme ça, yow laa doon confirmer ci loolu nga ne. C'est que nag boo gisee ñu bari xaw a ragal xale yu jigéen ñi, ñu ci bari dañoo bëgg a sëy te nanguwuñoo sëy.
Waaw.
Parce que dañu ci bari dañuy proposé, gis naa ku ñu bëgg, mais ku koo ci gis fi mu ne sam la Yàlla xam doy na, parce que da ngay dem ci nit mu investir ci yow, am yaakaar ci yow, nga dem fa 2 weer wala benn weer.
Bamba.
Dégg nga ma ko manipuler ko, waaw.
Est-ce que yaakaar nga mën ngeen waxtaan privé ci suuf, comme ça ñi ci des daal di yéeg, ndax nit ñi bare nañu toog ni ma gisee nii, nit ñi bare nañu torop kaar. Bu dee bëggoo tamit.
Aha kay, aha kay.
Bu dee bëggoo tamit, bul jéem te bul forcer, ndax du benn fan, du ñaari fan.
Wax nga dëgg de.
Xelam dalu rek ne kii sax am, kii sax a gën nag, kii sax saane mi.
Ah, yow daal ci man daal nga taamu quoi.
Sané dafa bëgg a, allo.
Kee kat waxul lu leer.
Aca toppante leen. Sané dafa bëgg ku amul, ku mosul am jëkkër.
Waaw, mais defal nànk tata. Ki nekk nii ci suuf nii, dafa mel ni moom nee na man mii sax man maa ko tane.
Kan la?
Ki nekk nii ci suuf nii.
Ah, Mamadou, aca toppante leen.
Salaamaaleykum.
Ah, Bamba. Bamba, toppante leen. Bu dee tamit bëggoo leen, après ngeen continuer xaar rek, parce que dafa mel ni am na.
Waaw. Déet, moom kay non, moom comme commencé na, moom commencé na ni comme kee ko gënal, moom na dem ci ki ko gënal.
Non.
Waaw, acca, comme yëf yi xel ñaar la, kon baax na, nañu jàll ci keneen. Waaw.
Waa, xel ñaar la. Te manit fi mu ne ki ma gën a préféré mooy xale bu ndaw bu demagul kër.
Yow kay yaa ngi soog a wax ji.
As bëggul na ma jox.
Lii neex na.
Waa, jëlal, jëlal.
Bàyyi ma jël.
Waaw, ku te yow la taamu kay.
Salaamaaleykum.
Mamadou, wàccee naa la ndax bruit bi dafa bari.
Ban bruit? Man awma bruit de.
Samba, Samba.
Ah.
Waaw, bruit bi dafa bari ci côté moom, bruit bi day aw tamit.
Eh, d'accord.
Ah.
Ma ne ko man Amul bruit de.
Mamadou?
Mamadou amul bruit de.
Déedéet, du yow. Waaw, waxal.
Ah, d'accord, merci.
Samba laa wax, Samba.
Waaw, man Mamadou laa tudd. Man maa ngi Mauritanie, Nouakchott laa nekk.
Waaw, ñaata at nga am?
Am naa 39 ans.
Waaw, da nga ñëw
Dugg si 40 incha Allah. Waaw.
Soxna bu am ñaata at nga bëgg? Yow mas nga am soxna?
Bu am, waaw, am naa soxna sax fu mu nekk nii ga.
Beneen ngay
Moo ngi réew moom, man maa ngi fi. Moom moo ngi réew moom, man maa ngi fi.
Ah, ok. Yow yaa ngi fii Sénégal?
Moom moo ngi foofu, man maa ngi Mauritanie.
Ah, ok. Léegi da nga Waaw, da nga bëgg a wut keneen daal.
Man maa nekk Mauritanie. Waaw, bu soobee Yàlla.
Léegi ku am ñaata at nga bëgg?
Waaw, ku am ni 25 ba 30 baax na.
Ba nga ku mos a sëy wala ku mosul sëy nga bëgg?
Waaw, qu'importe, na doon ku baax rek.
Aha, d'accord. Léegi am naa ñaari soxna ñu fi nekk, kenn ki mi ngi fi kay. Aca, ndax am na nga koy laaj ci ñoom?
Waaw, Guèye Ndioro.
Waaw. Ça va?
Guèye Ndioro, dégg naa lu mu wax sànq, déglu naa ko. Ça me convient ba xam.
Ami Gueye, da ngay wax ci kaw parce que nit ñi xaar bari nañu, ñi bëgg a yéeg, te comme sama heure bi day guddul noonu, boo bëggul rek nga wax.
Allo.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah.
Ayca, maa ngi lay déglu.
Waaw, man Mauritanie laa nekk, maa ngi Gànnaar.
Soudeur métallique lay def, ay soudeur. Am na 39 at, di dugg si 40.
Waaw.
Waaw, sama profil loolu la daal.
D'accord. Ok, léegi yow nan waxtaan ci suuf.
Amul problème, incha Allah.
Baax na, waaw.
Et lu ci nekk na ngeen ma ko wax. Ma dégg ci WhatsApp bi te ngeen moytu kon ni ma ko banko soxna si gay. Yaakaar naa ne yaa ngi seetaan vidéo yi te di ci am jàngat aussi. Am na solo lool bu ëllëgee nga xam fi ngay teg sa tànk ak fi nga dul teg sa tànk.
Dëgg la.
Waaw. Toppante leen ndax ñeneen mën a yéeg, comme temps bi tamit mu ngi dem, léegi ma jeexal ci kanam. Samba.
Ñun góor ñi loo ñuy yedd, ñun góor ñi loo ñuy yedde, yedd nga ko moom.
Ah.
Ñun góor ñi loo ñuy yedd.
Yéen góor yi, li ma leen di yee yeete.
Yedd.
Ah.
Waaw.
Yedd nga ko dag may yedd mari.
Léegi ata soxna Samba.
Waaw.
Samba.
Waaw.
Samba, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm. Samba, foo may woowee? Ñaata at nga am?
Maa ngi Dakar, 35 ans la am, mais dama fiy liggéeyee nag.
Samba, da nga bëgg soxna wala?
Waaw, 35 ans. Waaw.
35 ans.
Dama bëgg soxna.
Am nga soxna nii?
Waaw, am naa de, mais ñaar laay wut.
Ñaar ngay wut. Soxna Samba, soxna bu am ñaata at? Ku mës a sëy ba pare wala ku mësul sëy?
Non, bu baax rek, entre 25 ba 30 ans, na baax, am diine rek, nangoo sëy.
Waaw, am na soxna bu fi nekk. Boo amee loo koy laaj.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu ci suuf.
Bébé Kinos.
Waaw, Samba, ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, bëgguma tamit yaa ngi doog a ñëw ngay naan bébé, bëgguma loolu.
Non, bébé Kinos tur bi la.
Damaa gis
Waaw, tur bi la.
Waaw,
loolu la bind ci tur bi.
Waaw, loolu la, mais acca demal gaaw.
Ah, foo dëkk ci Dakar wala nekkoo Dakar?
Man Mbaaw laa dëkk.
Grand Mbao wala Petit Mbao?
Grand Mbao.
Grand Mbao nekkoon naa fa 4 ans nag, côté Cité Ndeye Marie.
Ah, d'accord, dëgg la.
Man nag sama village Ngoundiane la quoi, mais Dakar laay liggéey actuellement, maa ngi rond-point Sédima.
Ah, d'accord.
Wàllu BTP nag laay liggéey, ferrailleur la, génie civil ak BTP.
Ah, d'accord.
Voilà, soxna laay wut ku baax, ku ma bëgg te yërëm ma tamit.
Dëgg la. Loolu de moo ci am solo. Man tamit de loolu laay war moom, ku baax rek, am yéen man te bëgg ma, xam may kan, jox ma respecté ma.
Waaw, loolu de boo amee rek daanaka day neex a yor moom. Bu fekkente ne sama profil intéressé na la, après ñu toppante ci suuf, mën nga jël sama numéro déggante.
D'accord, am problème.
Ñu ngi remercier suñu tat bi.
Waaw kay, maa ngi leen di gërëm yéen it, te ngeen moytu rek, dinaa ko bantuwaat ndax pour am na ñoo xamante ni salaamaaleykum pour yi daal di commencé di lancé wu. Loolu na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax, te jigéen ñi ñuy gën a xool ci vidéo yi di ko roy, di ci jëlee jàngat. Góor yi tamit, ku nekk xam na ni muy wax ak bu jigéen. Jigéen tamit loxo warul yegg ci kawam.
Dëgg la kay. Tata, yàgg naa laa seetlu ci Facebook bi.
D'accord, bu ngeen mënee toppante, ngeen toppante.
Incha Allah naa ma bind SMS, abonné naa ci moom sax.
Waaw, d'accord, maa ngi leen di déglu aussi. Bu leen fàtte, lu ci nekk ngeen wax ma, bu demee ngeen wax ma, bu demulee dee leen ma def signe tamit.
Incha Allah dinañ jël sa numéro.
Incha Allah.
Du benn fan, du ñaari fan.
Ok, ba ñu déggante ci suuf kon.
D'accord.
Mën nga ñëw wàcc.
Wàcc.
Léegi may bantuwaat ñi bëgg privé aussi, ñi bëgg privé dinañ leen defal privé, ndax sànq rek tàmbale woon naa, mais képp ku Kii war a def privé, sa heure bu jotee dama la koy wax. Ñi bëgg a def privé, kon ni ma ko waxee, sa connexion bi yow yaa koy envoyé 3300. 3300 yi mu pour sa connexion la, parce que appel WhatsApp la, appel vidéo. Sànq depuis ci suba maa ngi ci nekkoon di def. Donc ñi jot, ñi bëgg a ñi nekk foofu nag war a def, maa ngi leen di naan dinaa leen woo, parce que damay commencer par ñaar ñaar. Depuis ci suba maa ngi doon def ñi bëgg privé. Sore naa ci torop ndax am na ñu ma def, mais képp koo xamante ni envoyé nga sa 3300 yi, dinaa la woo bu neexee Yàlla. Boobu privé lañ koy def ci suuf, man ak ku jigéen ki ak ku góor gi, ñuy ñett, ñu def appel vidéo, waxtaan, sottante xalaat, jiital ci Yàlla, Yàlla dëggal ko aussi mu doon lu gën ci ñun. Képp ku envoyé sa xaalis na nga capturé numéro bi, numéro Expresso la, mu ngi ci profil bi. Boo envoyé da ngay capturer li nga envoyé, sa 3300 yi nga capturer ko, sa tur, sa sant, nga bindal ma sa tur, sa sant, ñaata at nga am.
Allo, salaamaaleykum.
Am na ku envoyé joxewul turam, bu dee mu ngi fii di ma déglu, mu ngi tudd Jibi. Dégg, joxewul turam, mais dugal na, envoyé na xaalisu connexion bi. Képp ku ci envoyé, capturé.
Allo, Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Da ngay capturer, envoyé ma, ma xam ne envoyé nga, su nga bindal ma sa tur, sa sant ak ban soxna nga bëgg, ak sa photo aussi dinaa.
Yaa ngi ziar, da ngay tey.
Waaw, ça va. Bu may wax ngeen may ma tuuti, comme ça nit ñi mën a dégg, ndax dama leen di fàttali li nga xamante ni moo fi nekk.
Ok, d'accord yaay booy.
Aca ñu dem.
Ñuy ziar, da ngay tey mama.
Ça va, ñu ngi, maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar ñi ñuy dégg ñëpp.
Aca ummi, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ana waa kër gi, baa ñu ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Umu, dafa mel ni doon naa wax ak yow sànq de.
Waa, dama doon wàcc dugg compte bi di xool.
Waaw, d'accord.
Dafa doon xool vidéo yi quoi.
Mama, ñu ngi ziar, da ngay coono yi.
Ummi, xool nga vidéo yi la loo bëggoon noonu?
Gis naa vidéo yi.
Léegi da ngay.
Mama, ñu ngi ziar, naka coono yi mama?
Dafa wàccaat encore.
Na nga def, Alaaji?
Salaamaaleykum mama, naka coono yi?
Waaw, ça va, yaa ngi ci jàmm. Kan la? Tur bi nan la?
Sant bu baax a baax, alhamdulilah. Maa ngi wootee Colobane.
Noo tudd?
Man Yaba laa tudd, Yaba.
Yaba nan?
Yaba Diop.
Yaba Diop. Yaba, da ngay wut soxna?
Non, yow nag yaa tax ma dugg mama, soo tey maa ngi hésité sax.
Yaba, kon da ngaa nuyoo si rek.
Waaw, parce que am naa soxna, macha Allah, amaguma bant, mais am naa soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mama, ñu ngi lay
Li nga li ngay def nag, li ngay def moo am solo lool nag mama, ma lay remercier, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw, d'accord, merci al merci, merci, kontaan naa torop, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la.
Te ñu amin, ñu jàppale la ci liggéey bi bu baax a baax nag, te parce que lii du tànk caaxaan, képp kuy caaxaan tamit nga génne ci sa loxo quoi.
Dëgg la, dëgg la. Léegi Alaaji.
Waaw, parce que.
Oui mama.
Waaw, li tax ñu fi nekk pour joxe néegu sëy la, comme ñi toog bari nañu torop.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax mama, kon xam naa ñu gàttal kàddu yi rek. En tout cas ñu lay ñaanal bu baax rek, di wax Yàlla na Yàlla jubóole Ñi fi jaar ñëpp, suñu borom def ci xéewal ak barke ba ñoom ñëpp ñuy jubóo rek, kenn ku nekk sëy ci diine ak l'islam.
jërëjëf.
Ñëpp ñu am ci ngërëmul suñu borom quoi, incha allah.
Dëgg la, merci, merci, jërëjëf Alaaji. Aca ñu bàyyi la kàddu gi mu gaaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax ñi.
Alaaji, fooy woowee?
Man maa ngi woote région Kolda.
Ah, Alaaji, da nga bëggoon soxna?
Si si, way.
Ci lan ngay yëngu?
Man moom ci mbay lay yëngu.
Léegi am nga soxna?
Waaw, am naa kay.
Da ngay wutaat wala ñaar nga yor wala?
Ñaar laa yor, bëgg ñett.
Ah, ñetteel nga bëgg.
Way.
Waa, baax na. Léegi ñaata at nga am?
Man maa ngi am 32 ans.
32 ans, waa, d'accord.
Oui.
Aaral ma gëstu. Tima, kii di Tima, góor la wala jigéen la?
Tima dafa mel dafa tëj micro am de.
Waaw, tëj na ko. Loola laay waxati chaque jour, ma fàttale ñi may seetaan.
Teg téléphone bi dem.
Dem na. Ma fàttale ñiy seetaan, ñu ngi fii ci defar Cécile Ndione de Pognène pour joxe néegu sëy. Jigéen ñi soxla jëkkër yu baax ak góor yi soxla soxna yu baax. Moom la ñuy weccoo fii. Donc ku bëgg a comprendre aussi, mën nga dem ci chaîne YouTube bi, defaral sa sëy. Bu boobaa nga seet vidéo yi ci nekk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Ku def bruit dama lay daal di wàcce parce que mënuñu wax muy awu fii. Ku def bruit rek da ngay wàcc.
Allo.
Waaw, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Maam Thierno.
Waaw, Maam Thierno, na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Maam Thierno, foo may woowee?
Maa ngi Dakar.
Ah, Dakar nga dëkk?
Waaw.
Da nga bëgg a soxna. Sa tur ak sa sant?
Waaw, am ñaareel, bëgg na am ñaareel de.
Sa tur ak sa sant?
Maam Thierno laa tudd.
Maam Thierno, léegi ñaata at nga am, Maam Thierno?
38 ans.
38 ans. Da nga bëgg ab ñaareel. Ci lan ngay yëngu? Ban genre liggéey?
Man damay napp.
Da ngay napp. Léegi soxna bu am ñaata at nga bëgg yow?
Man na baax rek.
Na baax rek.
Waaw.
Waaw, baax na. Ñi may nuyu aussi maa ngi leen di fay.
Waaye na baax te dégg ndigal rek.
Ah.
Na baax te dégg ndigal rek. Nekk ku jonge nag.
Yow yàgg nga di ma topp wala da ngay may door a gis tey ci live bi nga yéeg?
Man. Maa lay door.
Ah.
Mais yàgg naa gis say vidéo nag quoi, mais maa ngi doog a dugg.
Kon yow bokk nga ci ñi nga xamante ni kon ni mu ko bànkoo sànq, yow bokk nga ci ñi abonné wul ci man.
Bokk naa ci ñi abonné wu ci yow.
Waaw, abonné woo ci man.
Ankay.
Fan nga abonné ak fan?
Fii si TikTok bi ak Facebook bi.
TikTok bi ak Facebook.
Waaw, damay lay gis Facebook quoi, damay lay gis Facebook ak TikTok.
Turu Facebook bi lan nan la?
Ah.
Turu Facebook bi mën naa ko xam?
Non, yow damay gis say Facebook kii laa, damay gis say vidéo ci Facebook bi laa wax.
Numéro fii, page boobu nan la tudd? Page Facebook bi.
Ah.
Page Facebook bi nan la tudd?
Damay gis say vidéo la, dama ni. Yow la damay gis say vidéo la, damay gis say vidéo.
Waaw, moom leer na, day may gis sa vidéo te moom yow abonné woo ci man. Kon donc tey da nga tombé ci sama live.
Non, yàgg naa.
Bëgg a soxla.
Non, yow sa live bi yàgg naa cee dugg. Kii yàgg naa ko seetaan, yàgg naa seetaan nii di déglu quoi.
Mais pour dugg mooy problème bi.
Ah.
Parce que da ngay woote ba sonn, gars yi boo insisté duñ la jël, après may quitté waat quoi.
Am na bruit bu nooy, dama lay daal di wàccee de. Bruit bi mu ngi aw fii.
Waaw, damaa toog ci magasin bi, xam naa.
Laata may egg yàgg.
Magasin moom Bruit quoi.
Waaw. Bruit bi, waaw, bruit bi mu ngi awo fii te bu boobaa daf ñuy déranger ñun ñëpp.
Boy, bàyyi leen li ngeen def waay, bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen seen bruit bi.
Aha. Gadio, Gadio.
Oui, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, naka def?
Ça va, alhamdulilah.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Soxna si, lan moo doon tànk yi? Da ngay wut néegu sëy wala?
Waa.
Soxna si, mës nga sëy?
Non, non, non.
Mosoo am doom?
Déedéet.
Ñaata at nga am ak foo dëkk?
Man maa ngi am 26 ans. En Fouta laa dëkk, Golleere, précisément Golleere, région de Saint-Louis.
Ci lan ngay yëngu?
Man, je suis étudiante, damay jàng.
Yaa ngi jàng. Sané.
Naam.
Aca Sané, ndax am nga looy laaj soxna soosu doog a yéeg? Soxna si, sa tur?
Man Binta, Binta Gadio.
Binta Gadio. Ndax am nga laaj booy laaj Binta Gadio?
Ok, Binta Gadio.
Waaw.
Ça va, naka?
Ça va, alhamdulilah.
Mbokki fan yaa ngi fan exactement?
Man maa ngi Golleere.
Golleere fu mu nekkee fi?
Ah, dëkk Maam Jaara Bousso précisément.
D'accord, ok. Ok, ah, man daal jigéen ju baax laa bëgg de, jigéen ju mën a sëy, boo ko nee bàyyil mu bàyyi, boo ko nee toogal mu toog, waaw, comme nu ma ko bëggee rek. Waaw.
Soxna si.
Waa.
Binta. Binta, kañ nga ma commencé topp? Seetaan ngay vidéo yi wala abonné nga ci man, wala tey ngay door a gis sama live?
Seetaan naa seen vidéo, ça fait presque une semaine.
Une semaine ngay door a gis sama live wala sama vidéo?
Say vidéo une semaine, say live ça fait presque 3 jours. Am na benn jour dugg naa fi, laajte naa pour nga jël ma, wante jëloo ma. Après damaa toog fi ba minuit, après ma doog a dem.
Ok. Léegi tey jii boo sëyee tey, Yàlla jox la néegu sëy, sa xaalis ku ko moom?
Ah, sama xaalis dinaa ko partager avec ma famille, avec mon mari. Lu ma ci am, par exemple bu fayee ndox, man au moins dinaa jéem a fay courant. On va partager en fait.
Ah, léegi loo bëgg a wax foofu, 50-50 lay doon.
Waa, dinañu jàppalante parce que xam nga, des fois c'est un peu compliqué avec le mariage.
Léegi Binta, ngay daal di wàcce dem xoolaat vidéo yi. Comme da ngay door a ñëw, am nga ci jàngat torop, am na loo comprendre gul ci vidéo yi. Demal xooli vidéo yi ba pare. Live bi li ñu tax a toog.
Waaw maman.
Soxna bu baax tamit mën ngaa ñëw yéeg ak kuy seetaan vidéo yi di ci jàngat, ku bëgg a roy ci sama vidéo yi. Waxuma ku ne salaamaaleykum nga gis live bi tey rek nga yéeg. Dangay bu boobaa boo yéegee, bu ma la laajee da ngay wàcc parce que amoo jàngat ci sama vidéo yi te xamoo ci dara. Ñu bëree bëri, du jigéen ñi dong, góor ñi am na ñuy door a tombe ci sama live tey, ñu yéeg te abonné wuñu ci man. Tey jii la ñu tombe ci live bi, mosuñu abonné ci man. Donc wàllu soxna moo leen tax a ñëw.
Man abonné naa sa compte TikTok.
Ma bamtuwaat leen ko man, kon ni ma koy waxee ci vidéo yi, xaw ma 50 50, ab soxna boo xasee sëy, sa xaalis pour sa jëkkër.
Maman.
Sa xaalis pour sa jëkkër.
Bruit na wàññeeku waay.
Moom ci wàllu boppam, moom ku jigéen ki, moom ku jigéen ki pour sa jëkkër la.
Dama jël.
Ah, wàññi leen bruit bi. Boo xasee sëy, sa xaalis ak yow ci sa wàllu bopp, sa jëkkër moo la moom.
Bruit bi bëri na de, xaw ma ci
Bruit bi bari na kay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Na nga def, soxna si? Ndey.
Allo.
Waaw.
Maman.
Ndey Diop, waaw. Ndey Diop.
Oui.
Ndey.
Allo, oui maman, maa ngi lay dégg.
Ah, Ndey, na nga def?
Maa ngi fi.
Ndey, da ngay wut néegu sëy wala?
Waaw.
Ndey, foo dëkk? Ñaataat nga am?
25 ans.
25 ans. Foo dëkk?
Yëmbal.
Ndey, mos nga sëy?
Non.
Amoo bant tamit?
Déedéet.
Ndey, aaw nga bëgg wala ñaareel wala première?
Man. Bu baax rek. Allo.
Léegi sa jëkkër tey jii, boo duggee ci néegu sëy, sa jëkkër bu la nee doo génn te nga bëgg a génn, nan ngay def?
Ma tàggu ko ba mu bàyyi ma rek.
Bu la bàyyiwulee?
Ma toog.
Boo ko ñaanee xaalis te yorul xaalis bu mu lay jox, nan ngay def?
Ma comprendre ne amu ko rek.
Yow boo yoree te fekk sa jëkkër yorul, nan ngay def?
Su ma yoree.
Te sa jëkkër yorul dara.
Ñu bokk ko rek lu ma yor.
Léegi Sané.
Naam.
Comme yàgg nga fi torop, xaaral ma ndax mën nga laaj soxna soosu.
Ok. Ndeye Diop.
Oui.
Ça va, naka la?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa am jàmm bu baax?
Ah, wax leen ci kaw.
Man de soxna laa bëggoon. Waaw, soxna su baax ma déggal nag. Waaw, man moom aw ma jabar, aw ma doom.
Waaw.
Mais damay yëngu ci peinture ak menuisier. Ci ñaar yooyu laay yëngu. Maa ngi fii Dakar.
D'accord.
Waaw, léegi yow boo amee question yi may laaj, nga laaj ma ko ndax mu gaaw, parce que ñi soxla yëg dafa bëri trop te yàgg naa fi trop aussi tamit.
Yàgg nga kay.
Waaw, trop sax.
Responsable ak ku am diine rek.
Ah, léegi da nga yëkkati sa baat ci kaw.
Da ngay yëkkati sa baat ci kaw.
Ku dëggu ak ku am, ku responsable ak ku am diine rek.
Ah, ok, d'accord. Loolu kese ah?
Waaw.
Ok, d'accord.
Léegi comme déggante ngeen. Waaw Sané, bu ngeen mënee wàccee, weccoo seen numéro yi, ngeen waxtaan ci suuf lu ci nekk. Sané, na ngeen ma ko wax.
Incha Allah.
Waaw, bëgg naa déggante ak yéen ci WhatsApp bi. Bu demee ngeen wax ma, bu demul ngeen wax ma, ngeen moytu aussi porno yi.
Incha Allah. Léegi yow Ndeye.
Da ngay abonné wu ci man rek, après ñu.
Waaw, ngeen toppante.
D'accord, baax
na. Ok, d'accord. Ok, merci Tata.
D'accord, acca dinaa déggante ak yéen ci suuf. Acca, live bi mooy joxe néegu sëy, ñi may seetaan ak ñi may déglu, live bi pour joxe néegu sëy la. Ku ci bëgg a xam dara te dara leeru la, demal ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, di nga am lu la leer. Képp kuy door a ñëw tey te xam nga ne seetaanoo vidéo yi, amoo jàngat ci vidéo yi, mosoo abonné ci man, nga ñëw gis sama live rek dugg, boo ci amul jàngat wala ma am laaj yu ma la laaj, boo ma ci tontul da ngay daal di wàcc.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, xanaa yow doo ma laajte de, Mor Seck, xanaa doo ko laajte de. Mos naa la, mos na ma dugg sa live de, maa ngi déglu say vidéo.
Dëgg la, na nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yal na sant yàgg.
Yow moom vraiment royukaay nga quoi. Man li ngay wax moom, li ngay def nii moom, li ngay digle nii moom, macha Allah, képp ku la topp du am lu ko met ci néegu sëyam.
Dëgg la.
Te jamono ji dañoo toll foo xamante ne li woykat du la naan bu la àddunay jay, ku la woo ci tar, ku la woo ci baax daf lay sonal. Loolu moo ñu sonal quoi ñun ñëpp. Mais yow ku déglu ses conseils moom, vraiment moom ca kaw ca kanam rek. Waaw, man moom damaa déglu say vidéo ba dama ci jàngal lu bëri, parce que jigéen ñi li gën a bon mooy ku sëy, kuy sëy di ànd ku sëyut. Danaan la su doon mën a, su doon mën a, waaye fekk ne su doon moom du def noonu mu wax, day wax rek, day soob. Waaw, parce que place bi nga nekk daf la ko bëgg a xañ nga yem comme moom. Mais nag su fekkee yow doo nga doon ko xam ne yeewuwoo, da nga naan kii lim nekk mooy dëgg, fekk du dëgg quoi. Yaa ngi bëgg li, yaa ngi comprendre li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Loolu la quoi. Man nag dama bëggoon soxna di laajte.
Waaw, dama lay laaj, fan nga dëkk ak ñaata at nga am ak ci lan ngay yëngu?
Man 45 ans la am.
Ci lan ngay yëngu?
Waaw, man damay liggéey, man damay liggéey, dama ne bitim réew di liggéey.
Léegi am nga soxna nii?
Am naa benn soxna.
Waaw, beneen ngay wut?
Waaw, beneen lay wut, su ma ko mënee am ci tugal gi nag.
Waaw, beneen bi ngay wut, ku sëy ba pare wala ku mosul sëy?
Non, parce que mu baax rek, muy ku baax quoi. Koo xamante ni ku baax, ku yaru, ku kii daal lay wër quoi. Koo xamante ni moom yaay fàll la, ku baax, ku yaru, ku dëgg dëggal, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, donc comme laaj naa la, da ngay négandiku tuuti, ñu am jigéen ñoo xamante ni dinañu yéeg. Waaw.
Waaw, su ma amee France baax na, su ma amee Italie baax na, su ma amee Espagne baax na, de man fépp laa mën a dem.
Soxna si, ça va? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Bon, maa ngi doon déglu ko mais jàlluma gis ko, mais avec maa ngi suivre say vidéo, mais man Sénégal laa nekk, j'ai 55.
Kooku kan la? Dégguma li ngay wax te yaa ngi waxee sa bakkan.
Samay doom ñu ngi seen kër depuis 2021 ba léegi maa ngi toog franchement.
Waaw, kooku kan la?
50 ans.
Kooku kan la?
Devi parlare con domani?
Eh sì.
Va bene, io domani pomeriggio te lo portare tutti anche il
Kii def bruit bi, bu ko mënee wàcce, wàcce ko, parce que bruit bi mu ngi déranger.
Alle 2, eh. No, alle 2 io ho appuntamento, non è possibile.
Vraiment, loolu laa bëgg 45 ans wala 35 daal, 50 daal, yàlla ko.
Sëñ bi, yaakaar naa wax nga ba pare. Bu ma la nee dégg naa dara ci li ngay wax, waxuma dëgg. Wax nga ba pare, mais mënuma la wax li nga wax nii, mënuma la ci génneel dara, dégguma dara li ngay wax.
Mama.
Salaam. Kii nuyoo, na nga def? Ah, yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm. Oui, ñu ngi si jàmm bu baax.
Tur bi nan la?
El Hadj Guèye.
El Hadj Diouf.
Guèye.
Guèye. El Hadj.
Oui.
Dafa mel ni waxoon nga sànq de.
Oui, waxoon naa waa.
Ii, wax na nga sànq, laaj naa la ba pare. Waa, dama doon néggandiku am soxna yu yéeg. Marème. Marème, na nga def? Yaa ngi ci jàmm, Marème? Mariama, foo may woowee ak ñaata at nga am? Da ngay wut néegu sëy?
Man divorcé naa leen, amoon naa jëkkër.
Amoon nga jëkkër. Da ngay wut beneen, da ngay wut néegu sëy tamit?
Waaw, damay wut néegu sëy bu baax.
Ah, fi nga sëyoon noonu, mos nga am nga bant foofu?
Non.
Amoo bant. Léegi ki ngay wut, ñaareel nga bëgg wala aaw wala loo am nga bu jël?
Man na doon ku baax rek te mën maa yor.
Waa, léegi fàttali ma sa at.
Maa ngi ci 20 at.
Ah?
20 at.
Ah, boo mënee wax ci kaw, 20 at.
Waaw.
Da ngay yëngu ci ban liggéey?
Ci moom mooy dugal ku la dugal loo ku ma la dugal.
Maa ngi liggéey liggéey kër.
Liggéeyu kër ngay liggéey?
Salaamaaleykum.
Liggéeyu kër ngay liggéey, donc da ngay wut néegu sëy. Alaaji.
Salaamaaleykum.
Alaaji, aca, ndax mën nga laaj soxna soosu mu gaaw?
Si, si.
Aca nabar.
Mariam, ça va?
Alhamdulilah.
Soxna si, da ngay wax bu baax.
Toujours.
Waaw, maa ngi ci jàmm rek.
Foo dëkk ci Sénégal?
Man maa ngi dëkk Dakar.
Fan ci Dakar?
Maa ngi Yoff.
Man waa Kolda la.
Kolda nga dëkk?
Si, si.
Man na dëkkuma fi tey Dakar na, maa ngi dëkk Tamba nag. Fii dama fi liggéey rek.
Ah, d'accord.
Yow loolu rek.
Ah, soxna lay war de, ñetteel.
Ñetteel?
Si.
Mais bon. Baalu.
Oui.
Wax nga dëgg.
Yor naa ñaar de moom. Oui.
Ñetteel ngay wax?
Oui.
Wax nga dëgg. Ñetteel moom day xaw a lii si man.
Ah, d'accord. Attanoo ko.
Ñetteel. Attan naa ko nii sax de. Mais bon.
Mais bon lan?
Dara. Ana yeneen ñaari jabar yi fuñ ne?
Maa ngi ak ñoom.
Yaa ngi ñoom?
Waaw.
Yow Kolda nga dëkk?
Si, si.
Ok. Ñetteel baax na de.
Nga ko supporté wala mënoo ko?
Man mën naa kaa supporté.
Est-ce que yaakaar naa mën ngeen dem wala ngeen wax privé ci suuf? Bu demee ngeen wax ma, bu demee.
Man nga abonné ci man.
Baax na, incha Allah.
Ah, soxna si.
Ok.
Marème. Mariama.
Est-ce que bëgg nga toppanteeg moom, ngeen seet sottante xalaat, ngeen xool?
Waaw, incha Allah.
Ah, bu dee gënalu la tamit da ngay wax, parce que du benn fan, du ñaari fan, kenn forcé wul kenn.
Bëgg naa.
Waa acca, wàcc leen ngeen toppante, dinaa leen dégg, dégg nga?
Waaw, baax na.
Lu ci nekk def leen ma si.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm, soxna si?
Waaw, sànq sa wax leerul woon, ñu ngi ci jàmm bu baax. Xalifa, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yal na sant yàgg fépp.
Waaw, kontaan ci yow rek.
Aha, di bég ci yow, yow it.
Alhamdulilah. Bon, man soxna daal laa bëgg, moo tax ma yéeg. Bon, j'ai 55 ans. Maa ngi liggéey Ziguinchor laa dëkk, dama doon liggéey Dakar, ñu indi ma Louga, kon actuellement maa ngi Louga. Mais sama appartement mi ngi Dakar, souvent maa ngi Dakar. Sama jabar nag daa génn àddina 2021. Xale yi ñu ngi seen kër maam, donc Louga man dong maa fi nekk. Dama bëgg nag soxna, mais de préférence jigéen joo xam ne sëy na ba tas, une femme mûre. Jigéen ju sëy ba tas daal moo ma gënal. Su munee am entre 35 ba 45 ans, c'est bon. Même 50, même 50 sa baax na waaye.
Fatou Touré, foo nekk? Fatou, soxla naa la fii boo.
Mu doon nag, bëgg naa nag mu doon jigéen ju ma déggal quoi, koo xam ne am na fu mu jàpp man
Touré nekk, gisoon naa la fi sànq.
Mu jàpp gauche, ma jàpp droite pour muy neex quoi. Waaw, loolu daal laa bëgg quoi.
Waaw.
Merci, nekk leen ci daal.
Chantal.
Waaw, ça va soxna si?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, mbaa yéen a ngi si jàmm? Maa ngi nuyu waa panel bi.
Ñiy woote, bu ñu dagg sama live bi, waaye nañu arrêté woote gi, ndax maa ngi live, bu ñu yàq sama live, waaye arrêté leen woote bi. Chantal, na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax sama tata, yaa ngi si jàmm?
Loolu fan la?
Allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Waaw kay, Chantal, fooy woote ak foo dëkk?
Maa ngi lay woowee Kédougou.
Ah, fan nga dëkk Kédougou?
Waa, Kédougou laa dëkk, waa.
Ah, da ngay wut néegu sëy?
Waaw, damay ut néegu sëy, mais nag jotoon naa sëy, mais vraiment j'ai pas eu la chance, sama c'est stable. Je m'appelle Chantal, mais je ne suis pas chrétienne, je suis musulmane. Tout bien là quoi, en fait.
Chantal, nan nga tudd?
Maa ngi tudd Soxna Jaara, mais maa ngi Chantal Boubane laa tudd.
Buubaan, sant bi laa bëggoon xam.
Waa.
Léegi na nga ne mos nga sëy, léegi da ngay bëggaat néegu sëy, am nga bant ci sa sëy?
Waaw, am naa ci ñaari doom, macha Allah.
Ci lan ngay yëngu?
Waaw, je travaille dans les mines, maa ngi ci mine d'or yi. Nga Kédougou dafa bari industrie minier, donc voilà, ci laa nekk.
Sa at yi mën nga ma ko fàttale tuuti?
Waaw, je viens d'avoir 39 ans le mois d'avril bi.
Léegi Chantal, kañ nga abonné ci man ak yaa ngi xool sama vidéo yi wala?
Waaw, franchement dama daan consulter say vidéo, mais abonnement bi maa ngi soog a abonné wu. Dama la gis léegi rek ci sa benn autre vidéo, ma abonné wu. J'ai vu que vous étiez en ligne, ma ne pourquoi pas faire une demande, participer pour voir.
Chantal, yaa ngi doon xool vidéo yi mais abonné woo woon.
Waaw, exactement. Waaw, fen baaxul. Man je dis les choses telles qu'elles sont.
Man loolu bëgg naa ko ci nit, lu mu metti metti, ku lay rendi sa teg paaka, waxal dëgg.
Waaw, loolu moom noonu la fa demee. Maa ngi soog a abonné si yow sànq, mais doon naa gis say vidéo nag, di la déglu de temps en temps su ma amee temps.
Tey gis nga si li si jot na pour dangay wax nga wut.
Dëgg la. Léegi Chantal, léegi boo amee aaw wala ñaareel yëpp bëgg nga ko?
Waaw, lu ma am rek baax na, mais bëgg naa nag ku baax, ko jullite te taalibe Sëriñ Fàllu laa teg ci. Suma Yàlla.
Chantal, patientel tuuti ma wax ak, patientel tuuti ma wax ak Fatou Touré, mais soxla waan naa ko ndax moo ma doon wéttali sànq, mu jékki-jékki moom it xam naa ne meles.
D'accord.
Touré.
Waaw. Céline.
Touré, xam naa da nga doon naan ataay.
Non, dama doon togg reer.
Ok. Touré, maa ngi lay nuyu bu baax. Dama gis léegi Xalifa mu yéeg, ma waxtaan ak moom sànq, ñu sottante xalaat. Léegi ma ni dinaa la woo wax ñu waxtaan tuuti.
D'accord.
Xalifa, boo amee laaj yoo koy laaj.
Waaw, soxna Fatou, ça va? J'espère que yaa ngi ci jàmm.
Ça va bien, Khalifa.
Ok, man soxna laa bëgg, comme l'a dit la belle dame. Ben mos nga am borom kër?
Waaw, man j'ai 50 ans, am naa ñetti doom, amoon naa borom kër ke.
Ok, merci. D'accord, ok. Foo dëkk fi mu ne nii? Foo dëkk fi mu ne nii?
Maa ngi Kaolack.
Ay, Kaolack. Waaw, d'accord, ok. Man maa ngi Louga.
Louga, ok.
Waaw, tu peux vérifier mon profil si ça t'intéresse bu ko. Tu peux vérifier mon profil, nga xool, bu la neexee après nga continuer. Su man wax dëgg Yàlla, soxna laa bëgg.
Soxna buy sëy wala buy toog seen kër?
Lu mu def baax na, na doon sama jabar rek.
Kon yow jubóo nañ, parce que man mënuma def.
Yow mun naa dem sa kër, est-ce que neex naa dugg? Sa kër neex na dugg?
Ah waaw, maa ngi sama kër papa, dem naa ko moom, man ci sama fi nekk, amul problème.
Waaw, non, yaa booy, man yooyu du problème ci man. Sëñ Babacar Si xam na ni yooyu du problème ci man. Man daal naa am soxna boo xam ne déggal na ma, xam nga rek, waa nangu na, ainsi de suite. Ay li des sama yoon nekku ci, ay diine mag leneen, yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Soxna man na doon sama soxna rek la rek, jeex na, waaw.
Ok, waaw, mais am nga ay principe xanaa?
Waaw, loolu laa lay wax ni da amoon naa soxna, mais soxna si daa génn àddina.
Na ko Yàlla yërëm.
Waaw, amiin. C'était en 2021, donc on avait trois gosses. Léegi xale yooyu ñu ngi seen kër maam, ñu ngi seen kër maam, mais man maa ngi Louga, je suis seul.
Ok.
Je suis mais maa ngi Louga quoi. Waaw, je suis de Ziguinchor nag, Ziguinchor laa dëkk.
Léegi wàccal, ñu xajal nit ñi ci ligne bi, wàccal nga topp ma.
Amul benn problème.
Ok, waaw, sista, ci kanam.
D'accord, nañu déggante, Touré.
Maa ngi leen di waaw.
Booy waaw, d'accord, acca nañu déggante. Donc live bi pour joxe néegu sëy la, weccante. Képp ku fi yéeg nag, maa ngi ñaan Yàlla, tàllal loxo Yàlla, Yàlla def fa jàmm, Yàlla aar ñi wàcc di waxante, Yàlla aar leen, sàmm leen, Yàlla wàcce jàmm ci ñoom. Ñi duggagul aussi, maa ngi ñaan Yàlla ñu dugg, Yàlla defal ñu lu gën ci ñun. Acca, mën ngeen toppante, Touré.
Waa léegi bu mun a abonné ci man.
Chantal.
Oui, madame.
D'accord, xaar ma ñëw. Cheikh.
Waaw.
Cheikh, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Kii def biru bi na ma jàppale. Cheikh, ana waa kër ga?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Cheikh, da nga doon wut soxna wala da ngay nuyoo si?
Waaw, soxna laa doon wut, waaw.
Cheikh, ñaata at nga am?
Man am naa 27 ans.
Ah, Cheikh, xaaral tuuti. Donc Cheikh am na 27 ans. Cheikh, da ngay xaar tuuti ba am ñeneen ñu yéegaat. Am di na waa kër ga?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu baax.
Ah, yal na sant yàgg. Am na am di da ngay wut soxna?
Waaw.
Am di, ñaata at nga am?
45 ans.
45 ans. Am di 45 ans la am. Day wut soxna. Am di, am nga soxna ni?
Waaw, am naa kay.
Da ngay wut jabar. Ci lan ngay yëngu? Ci ban genre liggéey ngay yëngu?
Man logistique laay def.
Ah?
Logistique laay def.
Aha. Chantal, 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 bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay woo. Chantal, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay woo. Marème, Marème Sey.
Allô, oui. Allô, Tata.
Ça va, Marème?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, je vais bien.
Marème, yaakaar naa déglu nga waxu am di sànq. Marème, mos nga sëy?
Si, je suis divorcée kay.
Ah, am nga bant?
Non, amuma doom.
Amoo doom. Marème, da ngay yëngu ci ban genre liggéey?
Je suis animatrice.
Ok, Marème.
Oui.
Ñaata at nga am?
22 ans.
22 ans. Da ngay wut néegu sëy?
Oui.
Cheikh.
Waaw.
Est-ce que mën nga laaj kii di Marème, boo amee laaj yoo koy laaj?
Waaw, allo Amara.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, je vais bien.
Waaw, man de deuxième femme laa bëgg, ma nga doon deuxième femme de.
Voilà. Ñaata at nga am?
Commerçant laa.
D'accord. Ñaata at nga am? Oui.
Man 27 ans.
D'accord.
Touba laa dëkk.
D'accord.
Marème.
Su ma la intéressé, mën nga dugg ci sama profil.
Oui, Tata.
Marème, Bu la intéressé, parce que yëf yi du benn yoon, du ñaari yoon. Kenn du ci forcer kenn. Da ngay xool bu loo bëggee acca, boo bëggul tamit dañuy daal di continuer di gestuwaat rek, di xoolaat.
D'accord, Tata.
Boo duggee sama profil, man ak sama aawa ñu ngi foofu.
Waa léegi dugal ci sama profil. Voilà, defal loolu, dugg ci.
Acca, da ngeen di toppante foofu ci ngeen toppante ci TikTok bi, ngeen mën a weccoo seen numéro.
D'accord Tata, merci beaucoup.
Na d'accord Marème, na ngeen ma def signe ci suuf kii di Cheikh tamit maa ngi leen di déglu ci suuf après.
D'accord. D'accord Tata, merci beaucoup.
Allez, merci ma fille.
Merci à toi aussi, merci.
Chantal dem na, ndax maa ngi la doon woo sànq, xam naa da nga bàyyi sa téléphone bougé. Woote naa ba sonn. Kan mooy Tima? Góor nga wala jigéen? Bu dee yaa ngi may dégg. Tima, Tima bu.
Oui, ça va.
Tima, waaw, da ngay wax ci kaw.
Ça va Tata.
Yaa ngi ci jàmm? Da ngay yégal sa baat bi tuuti. Sa tur dëgg nan la?
Mati.
Ah?
Mati, Mati.
Waaw, Mati. Mati nan?
Mati Tambédou.
Mati, foo dëkk?
Touba laa dëkk, mais Dakar laa nekk, foofu laa féete.
Da ngay liggéey Dakar?
Dakar dama fiy jaay waa.
Waaw, donc da nga mos a sëy?
Non.
Mosoo sëy, amoo bant?
Déedéet.
Aha. Léegi ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans. Da nga bëgg borom kër?
Waa, moom laa bëggoon kay.
Léegi borom kër bu am ñaata at nga bëgg, ak ku ñaareel wala aawo, comme ni ngeen koy waxee, xaritu jëkkëram?
Ah, su ma sañoon nag ñaareel lay nekk, moom laa bëgg.
Ok. Léegi Amdi, Amdi.
Oui.
Amdi, yaa ngi may dégg? Yaakaar naa dégg nga Tima mi doon wax sànq ci ay kàddoom. Léegi boo amee ay laaj yoo koy mën a laaj rek, acca ñu mën a continuer noonu avancer.
Waaw, Tima, noo def?
Ah, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans. Mais tata, Tima macha Allah yaru na, baax na. Bon, parce que fii moom ku fi ñemee yéeg rek nga xam ne ragaloo ci dara.
Ragaloo dara.
Ça veut dire que jël nga décision pour tegu ci yoon bu baax. Donc parce que nit du weer boppam. Donc boo demee ba jël am fitu yéeg fii rek, am wuraasu taxaw, ñëpp mën a dugg sa profil xool xam yow yaay kan, ngay wax sa soxla, ça veut dire que li ngay wax dëgg la ci yow. Waaw, mais kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg ko am man daal.
Waaw, loolu la.
Waaw.
Waaw, kon
su ma sañoon daal ku am 30 jëm kaw.
Waaw, d'accord, kon ñu avancé.
Waaw.
Ah, donc ñu avancé, am di lépp dina baax, ñu avancé. Donc ñi may Njaay, Njaay.
Salaamaaleykum.
Maa ngi siyaar, maa ngi
Maaleykum salaam, Njaay jaata, yaa ngi ci jàmm?
Jaal Couture.
Naka yi tey? Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Njaay, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, bu baax, maa ngi sant bu baax a baax.
Waaw, da nga ñëw pour wàllum soxna wala?
Waaw, ñu ngi lay félicité it ci li ngay def nii parce que lu am solo la.
Man Dégguma. Ah, bruit rek laay dégg.
Ma ne ñoo ngi lay sant di la gërëm ci waaw ne c'est que oto yi damaa ne ci place bi daa ne ci kaw tali nag.
Jërëjëf, merci.
Ma ne ñoo ngi lay sant ci opportunité bi nga am di def nii, di boole nit ñi ngir jëm Yàlla. Xanaa li nga ciy gën di dolli mooy woote bi may woote nag, képp koo xam ne mbiri caaxaan la, loo ci def ci caaxaan dana maanaam xaw leen a tëkku tuuti daal, xam ne ngir jëm Yàlla ak boole nit ñi lu baax rek nga ci jublu.
Dëgg la.
Di leen ko faral di wax ñi di ko dégg daal, ndax ku yéeg ci laay bi ñaar ñu xamante, ah, yow sa responsabilité mooy man de lii laa woote ngir ñi nga xam ne ni nekkuñu woon ci néegu sëy, ñu fexe ba sëy ngir Yàlla, am njaboot ëllëg. Woote wu ma leneen, keneen ku def leneen nag yow la engagé. Loolu it dee leen ko faral di waxaale.
Waaw.
Ñu di ko dégg bu baax ba nga xam ne yow sa jaan wàcc na ci, ndax sëriñ bi ngay dem di jébbalu it daf lay wax ne la ah, bu waxtu julli jotee del julli, bu woor jotee del war, bu natt asaka nangam nangam. Xam nga loolu bu la ko ki nga jàpp ne moom nga jox sa bopp waxee loolu, Yàllaa la ko njëkk a digal, dala ko fàttali, kon kooku wàccoo na ak yow. Del faral di def loolu. Deuxième nag, man am na ay principe, bëgg naa de, waaye man kilifa laa bëgg, wax dëgg Yàlla, soxna su nekk kilifa.
Ñaata at nga am, Njaay?
51, 51 ans.
51 ans. Njaay, ci lan ngay yëngu?
Man commerçant la.
Ah, Njaay, am nga du am yor nga soxna?
Yor naa ay soxna, yor naa ay soxna. Man kay bu may am ku nekk ci këram wala nekk ci liggéeyam boo xam ne nii taasanta su ma amee temps mu mën fa dem, Ngir am ku soxla Daal.
Ki ngay wut ñaata la? Ñetteel lay doon wala?
Waaw, est-ce que du doon ñeenteel sax, ndax ñetteel bi nekku fi.
Ñetteel, ok.
Waaw, man kay may te caabi bi. Waaye nag kilifa lay doon koo xam ne daal ku am responsabilité, yor njabootam wala mu ça dépend, wala nekk ci liggéeyam boo xam ne permettre ko muy dem di sëyi wala xeet yooyu, te nekk kilifa goo xam ne daal ñu mottalil ko ak jaamu Yàlla am daal. Loolu daal buñ ko gisee mën nañ cee dugg.
Waaw, d'accord. Léegi privé bi am na tamit ku bëgg privé ci suuf, comme ni ma ko waxee sànq. Privé bi yaay dugalal sa connexion bi, 3300 pour sa connexion bi la, parce que appel vidéo lay doon te WhatsApp lay doon, man ak yow ak keneen ku jigéen ki, man maay doon ñetteel, ñaari ñit day doon daal, man ma doon ñetteel. Te ku ci envoyé na nga capturer, nga envoyé li nga envoyé, 3300 yi nga capturer ko, envoyé ko. Boo ko noppee, sa tur, sa sant, nga bindal ma ko, ñaata at nga am ak ban genre soxna nga bëgg, sa benn photo moom lay laaj.
Joxeel numéro bi.
Wala ki wala jigéen ki soxla aussi jëkkër te bëgg privé tamit mën na dem foofu. Bu góor ki soxla jabar aussi te bëgg privé ci suuf, appel vidéo la. Depuis ci suba maa ngi ko doon def, am na ñu ma ko defal tey jii, di ci jublu lépp lu ma ci ñaan Yàlla may ma ko te mu doon lu gën ci ñun ñëpp.
Joxeel numéro bi.
Numéro boobu mu ngi ci TikTok bi, mi ngi fii ma bind. Boo ko gisee, numéro Wave bi la. Boo ko dugalee rek ma programme la, ndax depuis ci suba maa ngi def appelu WhatsApp ci ñi ma jot a defal depuis ci suba.
Waaw, baax na. Am na yow kay danaa la kii sax wax ci ñi nga xam ne am naa ci ñoom yaakaar te ñu bëgg lu mel ne yow, rawatina nit ñi ci Europe bi. Yaa fexe ñu xam sa kii bi nga xam ne moom ne ko lii daal du ay caaxaan nekku fi, farataale tax a jóg.
Ay caaxaan nekku fi, comme niñ ko waxee. Koo xamante ni caaxaan moo la tax a jóg, na nga dandu. Koo xamante ni daje nga fi, nga xam ne fii waxu caaxaan nekku fi, caaxaan taxuma jóg, damaa dëggu ci li may def.
Ok, dama la ci doole
Ku caaxaan tax a jóg wala dangaa bëgg a foo ak jigéen, wala jigéen bu ñëw bëgg a foo, wala lottu poosu ku góor gi pour nga dem, loolu taxuma fi toog. Ku xam ne lekk góor wala macaato ko moo la tax a ñëw, toogal sa kër pàpp, bul yegg si ci sama live. Looloo tax fii duma laajte xaalis. Fii ku yéeg fii duma laaj xaalis, mais ku bëgg a privé. Aha, léegi ñiy bind maa ngi leen di fay nuyoo yi. Pour connexion bi ngay dugal, ñu def appel vidéo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, soxna si.
Waaw, ma wax ak kii tuuti.
Siyaar naa la.
Waaw, maa ngi delloo ziyaar bu baax a baax, maa ngi ci jàmm. Ndaxte na nga def?
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi fi tata.
Ñaata at nga am?
Kan man?
Ñaata at nga am, soxna si? Waaw.
Maa ngi am 25 ans.
Da ngay wut néegu sëy?
Waaw, moom de laa bëgg.
Mos nga sëy?
Déedéet.
Mosoo am doom?
Déedéet, musuma am doom.
Borom kër bi nga bëgg, da nga bëgg a première wala ñaareel wala lan? Yow yaay wax te wax bëgg naa wax bi bar tuuti parce que nit ñi taxaw bari nañu.
Man aawo laa bëgg de.
Aaw nga bëgg. Léegi da ngay liggéey, da ngay yëngu ci ban la genre liggéey?
Waa, pour l'instant nii moom maa ngi liggéey. Ci clinique laa nekk, maa géré accueil bi.
Waaw, léegi tey Yàlla bu la joxee sëy, nan ngay gérer sa liggéey, sa xaalis?
Ah,
Nan ngay gérer sa
Gérer ah.
Xaalis pour kan la?
Xanaa Jàppale si sama yaay rek ak képp koo xamante ni rek sa wërsëg ngi si rek, ma sedd la ci rek.
Léegi Yàlla bu la joxee jëkkër, nan ngay gérer sa jëkkër?
Ah, xanaa toppatoo ko bu baax rek.
Ah.
Ba pare tamit bu fekk bu nangu bu ma waxtaan ak moom rek ci benn condition ba xam sama liggéey dinaa ko mën a continuer wala déet, parce que awma lu dul sama liggéey.
Léegi Yàlla bu la joxee sa jëkkër, lan ngay jox sa jëkkër tey? Yàlla bu la joxee néegu sëy, lan ngay jox?
Kon lu demee nan?
Ah.
Kon lu demee nan?
Tey Yàlla bu la joxee borom kër, lan ngay jox sa jëkkër? Ah, léegi yow yàgg nga abonné ci man? Yaa ngi seetaan?
Waaw, yàgg naa abonné ci yow. Waaw, maa ngi seetaan.